Waxtaan wi nga xam ne ni moom la ñuy amal ci ngoon gi. Suñu waxtaanu tey wii nag mi ngi jëm ci al ixtijaaju bi sunna wa adillatuhu min al qur'ani wal aql. Ki ñu koy defal di docteur Ahmad Khalil Lo, génnee ci université bee ñuy wax aljamia al islamiya, ci kulliyatul xadis, qismu ulumul xadis. Ñi ngi àdd ci waxtaan wi rajo Salam FM 91.9 ak YouTube Dawa Mbàkke Touba ak YouTube Mbokki Bawal ak YouTube Daawa TV. Sponsor bi mi ngi nekk Yaayu Daara Kol, téléphone am nekk 77 307 04 29. Kon mbokki yi, docteur Ahmed Khalil Lo la ñuy àndal ci waxtaan wu am solo wi. Bu ñëwee danañu leeral lan mooy al ixtijaaju bi sunna min al qur'ani wal aql wa adillatuhu. Incha Allah duñ guddal ci muqaddima bi, dañ koy jox rek mu daal di dugg ci waxtaan wi. Tafaddal mashkura.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ci waxtaan wi. Waxtaan wi nag bokk ci biir programme bi nga xam ne mooy programme mu lël bi di ad dawra sayfiya Mbàkke Tuuba. Waxtaanu tey wi nag war a jëm ci al ixtijaaju bi sunna wa adillatuhu min al qur'ani wal aql. Al ixtijaaju bi sunna mooy lan? Mooy tegtaloo gi ñuy tegtaloo ci sunna. Ku ne xam ne ne diine lépp loo xam ne nit ki da ko ciy def wala mu ko ciy wax, faaw mu am ay firnde, ay lay yoo xam ne ci lay sukkandiku, faaw mu am ay dellukaay, ay delluwaay. Delluwaay yooyu nag bi ci jiitu mooy alquranul karim. Alquranul karim muy waxi suñ boroom subhanahu wa taala. Ba ca tegu mooy sunna, muy waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jëfam ak mbir yi nga xam ne saxaaba yi dañ koo def ci kanamam mu saxal ko, ak ay melokaanam sax yoo xam ne dañ ko ci roy, ay jikkoom. Loolu lu ñuy jël la, lu ñuy layee la ci diine, lu ñuy jël la di ko tegtaloo ci diine. Loolu nag mu mel ne dafa am ñoo xam ne dañoo feeñ di wax ne ñoom alquran rek la ñuy jël, ñoom daal sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokkul ci seeni mbir, ndax loolu ak yokku la. Li ñu Yàlla digal mooy ñu yem ci alquranu karim kese, buñ ci yokk waxu kenn wala jëfu kenn. Ñu ne leen nuñ koy déggee mooy kenn ku nekk rek yaay xool noo koy déggee. Seen làmmiñ bu ko waxul tamit ni ñuy doxalee loolu lay wax. Mooy kenn ku nekk rek yaay xool aaya bi noo ko déggee rek nga daal di jëfee noonu dem. Mu mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom bi ko Yàlla yónnee Mu nekk fi 23 at di jàngale diine, di xamal saxaaba yi, di leen ci yar, di pratiquer jaamu Yàlla yi, ndigalu Yàlla yi mu koy def, saxaaba yi di ko gis, mu leen di jàngal. Mu mel ne loolu yëpp, ñu ne loolu yëpp amul benn solo, duñ ci sukkandiku. Li am solo ci ñun rek mooy Alxuraan jam doon jàng, ñun loolu la ñuy jël rek daal di dem jëfee nam ko jëfee woon, nam ko waxee woon, loola duñ ko lijjanti. Kon boo nee ci Alxuraan rek nga yem, dafa mel ne loolu nga wax. Loolu nag day dëggal wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mel noonu, kuréel gu mel noonu, dafa mel ne day gën a dëggal wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a dëggal xadis. Sax na ci xadis al-Miqdaam Ibnu Ma'di Karib, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ala inni utiitul kitaaba wa mislahu maa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla daf maa jox alkitaab, muy téere bi, wa mislahu maa, ak leneen lu mel ni moom daal di ànd ak téere bi, te mooy as-sunna. Yonente bi ne: ala yushiku rajulun shab'aanu ala arikatihi yaqul alaykum bi hadha alquran, fama wajadtum fihi min xalaalin fa axillu, wa ma wajadtum fihi min xaraamin fa xarrimu. Mu ne tuuti rek, nees tuuti rek, di ngeen gis waaju lekk ba regg, wéeru ci fauteuil, jaaxaan, naan: jël leen, jël leen alquran ji, yam leen ci alquran ji kese, loo leen ci fekk mu dagan ngeen daganal ko, li ngeen ci fekk mu xaraam ngeen xaraamal, bu leen jël leneen. Mu ne di ngeen gis lu mel noonu. Loolu lii nag moo koy dëggal. Gis nañ ñoo xam ne dañuy taxaw dëgër aw fit di wax ne sunna duñ ci jël dara, aaya sàngam lii lay tekki, aaya sàngam lii lay tekki. Ñoom ci seen bopp ñuy tekki, bëgg nit ñi di jël li nga xam ne moom la ñuy tekki, waaye ñu ne tekki bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom bokkul. Te moom mu koy wax mi ngi tekki, moom mi ngi firi Alxuraan, moom naan aaya sàngam lii lay tekki, aaya sàngam lii lay tekki, di ko wax nit ñi, di gëmloo nit ñi ne ñi leen di wax sunna mooy nangam ak nangam, sunna dañ ko war a jël, ñooñu dañ leen di nax, leen di réeral. Ñu ne ko lan mooy dëgg? Bu daan li may wax man, li may tegtaloo, daal di indi ay aaya daal koy firi. Bu doon la muy wax dëgg la ci moom, day tari aaya bi rek daal ne ayoo, na ku nekk jël, na ku nekk xool lu mu ci mën a déggee. Ndax bu fekkente ne moom dafa jàpp ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam noonu rek la daan def, da daan tari aaya bi rek jug dem yoonam. Ñu ne ko ah, lii mooy lan? Mu ne ah, déedéet, bokku ci alquran rek la leen wax. Bu dee yonente bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan def ci dégginam, ci doxal, ci waxinam, dafa mel ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon noonu la daan def, kon moom daa waroon def noonu rek. Waaye moom du def noona. Ñay wax ne ci alquran rek lañu war a yem, ñoom it seen bopp dañuy firi. Kon waxtaan bi day jëm ci ne alquran jooju ci boppam moo ñu tegtal ne, moo ñu wan ne sunna dañ ko war a jëfandikoo. Jëmmi alquran ci boppam moo ñu ko wan. Kon booy jëfandikoo sunna, yow mooyoo alquran, alquran nga, dangaa topp alquran, ndax alquran moo la gindi, moo la gidee, yóbbu la ci sunna ne del topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye duñ yem ci tegtaloo ci alquran kese, waaye ci xel, xelum doomu aadama mi ñu bokk, xel mi nga xam ne ñépp ko am, xel moomu dafa tegtale ne sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a jël, te loolu dinañ ci ñëw. Balaa ñu ñëw ci loolu, faw dinañ leeral sunna wér gi mu wér ba noppi, ndax balaa ngay wax waxi tegtaloo ne nangam dañ ciy tegtaloo, faw nga saxal ne loolu wér na. Maanaam sunna lu mën a wér la, luñ mën a vérifier la ba mu àgg ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bañ mën a am lu wóor ne lii wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu lu mën a nekk la. Ndax ñoom foofu la ñuy tàmbalee, dañuy tàmbalee di wax ne sunna sii ngeen di jël sax mbir yu jaxasoo la, ay wax la, ay riwaayaat, ay sanad, diw nee na ma, diw nee na ma, diw nee na ma, yonente bi nee na, loolu wóorul, loolu kenn mënu cee jël di ko def diine, ndax ay nettali la rek yoo xam ne mën naa nekk dëgg, mën naa nekk du, mën naa bañ a nekk dëgg. Kon dañuy saxal, dañuy indi ay tegtal yu firndeel ne sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay tegtal yu bari tegtale ne lu wér la, lu sax la ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li koy tegtale mooy xibaar boo gis rek, jëmmi xibaar boo gis Niñ koy yittewoowee di ko toxalee day aju ci ki ko wax ban tolluwaay la am. Ñi wax xibaar bi, ñi nga xam ne ñoo joxe xibaar bi, tolluwaay bi ñu am, wàccuwaay wi ñu am, loolu day tax ni nit ñi di yittewoo seeni xibaar di wuute. Koo xam ne royukaay la, ñépp a koy roy, ñi mu àndal dañ koo bëgg lool, di topp ay tànkam, lu mu def ñu def ko, ñu gis ne seenu texe ci topp ko la nekk. Ñooñu ni ñuy taataanee ay xibaaram ak ni ñu koy jàppee du bokk ak benn waay boo xam ne kenn digalu leen ñu topp ko. Benn waay bu taxaw doon wax rek di laaye biir, kooku du bokk ak ki nga xam ne dañ leen wax ne kii boo leen ko toppee da ngeen gindiku. Kooku lépp lu muy def dañ koy bàyyi xel. Loolu xel nangu na lool. Kon loolu day wane ne kon day dëgëral ne saxaaba yi ni ñu daan taataanee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko déglu, di jël ci moom, loolu xel nangu na mbir mi demee noonu, ne noonu rek la mënoon demee, ndax li ci aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëmmam. Wax ji tamit, wax ji nga xam ne moom lay wax, ñu xam ne wax jii muy wax dañ leen a sant ñu jëfe ko. Kon wax la joo xam ne ñoom dañoo war a ànd ak wax jooju di dem ci seen dund yépp. Wax jooju daf leen day ànd ak ñoom. Wax ju mel noonu ni ko nit ki di jàppee du bokk ak wax joo xam ne nit ki dañ ko ko wax noonu rek bàyyi ko mu dem. Ñu wax la dara ne la lii da nga ko war a def, soo ko defee da nga texe, soo ko defut doo texe. Wax jooju mooy gën a, moom ngay gën a mën a téye, moom ngay gën a mën a capté ci wax joo xam ne yooyu yëpp amu ci. Benn waay moo la ko wax nii rek. Kon yooyu, loolu ay tegtal la yu wane ne saxaaba yi kon niñ daan téye xadiis wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wërta mën a bokk ak niñ daan téye jeneen wax. Ci loolu moo tax boo xoolee ci xadiis yi nga gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi bàyyiwuñ benn détail ci dundam, benn détail, détail bu gën a ndaw ci dundam bàyyiwuñ. Ni muy yeewoo ba ni muy tëddaatee lépp tudd nañ. Bu yeewoo naka lay yeewoo, bu yeewoo lan lay wax, bu demee ca wana wa lan lay wax, bu duggee ci wana wa lan lay wax, bu génnee lan lay wax, buy jàpp lan lay wax, buy peñe kawaram lan lay wax, wala naka la koy peñee, fan lay tàmbalee ci peñe bi, buy sol yére naka lay solee yére, buy génn ci këram lan lay wax, buy dugg ci jàkka ja, ci biir julli gi, détails yi nekk ci biir julli gi, naka la daan rukkoo ay, naka la daan sujjóotee. Amul dara loo xam ne moom lañ bàyyi moom saxaaba yi. Même sax ñam yi nga xam ne yonente bi daf koo bëggoon lool ak ñam yi nga xam ne xañ na bëggu ko woon, yooyu yëpp dañ ko doon tudd di ko wax. Kaala gi mu daan kaalawoo, naka la ko daan kaalawoo, jëmmi kaala gi nan la mel, bijjaaw yi mu amoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu karawu bijjaaw yi ñu koy compter. Nga dem ba gis Anas ibn Malik di wax ne doon naa compter bijjaaw yi nekk ci kawaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sikkiñam, ma koy compter. Kon xam nga ne kon kooku du réere wala du fàtte wala du sàggee ne ay waxam yoo xam ne day aju ci diine ji mu war koo jëfe. Ku dem bay compter ay kawar, ay kawar yi bijjaaw, naka la daan fuddanoo, buy fuddan kawar gi, ndax fuddan na ko wala fuddanu ko, tusngal bi mu daan tusngaloo, ay dàllam naka la mel, naka la daan doxee moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, naka la daan toogee moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, naka la daan reetaane. Ñu wax la naka la daan reetaane, ñu reetaanam muuñ la woon, daawul di xaqataay, nekkul woon lu ëpp ci ay ni muy reetaane, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Loolu yëpp ñu topp ko di ko bind. Ñu mel noonu, ku topp lu mel noonu du sàggane wala di réere li nga xam ne moo aju ci diine ji, moo aju ci loo xam ne day dugal nit àjjana wala loo xam ne day tax nit ki sori safara. Ba noppi it, kii tuxal li muy tuxal lu ci ëpp da koo fekkee, day wax maa génn ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, maa toogoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ma diw sàngam, maa dugg ci jàkka ji fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax. Kuy nettali loo xam ne daf koo fekkee du bokk ak koo xam ne day nettali lu mu fekkeewul. Kon ba tey maa ngi lay wax tegtal yi nga xam ne xel mën na koo nangu ne saxaaba yi jàppoon nañ ay wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ay jëfam ba man koo joxe, ak yi nga xam ne moo aju ci ñoom luy wane ne ñoom waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waru leen a réer, waru leen a ump, ndax yu gën a tuuti, détails yi gën a ndaw ci dundam dañ koo jàngale, dañ koo jottali xeet wi, réeru leen. Kuy jottali ay détails yu toll noonu nag, lu ko gën a rëy taxul ñuy wax. Ànd ak ne jamono jooju ñu Yàlla mayoon lañ, ñoom ñu Yàlla mayoon lañ xel mu ñor, mën a mokkal goo xam ne bu foor la woon. Daaw nekkuñ ñoo xam ne ñuy gaaw a fàtte lañ, ñu daan mën a mokkal lañ. Ca loolu xel mën na koo nangu, ndax ba tey jii rek ci àdduna am na ci ay nit ñoo xam ne am nañ ci mokkal, ci capacité ci mokkal lu baree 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 bare. Nga gis ne loolu sax am na ku ci bind ab téere, ay étude yoo xam ne ay américain ñoo ko def, di wax capacité bi nit mën a am ci mën koo mokkal, ci mën a mokkal. Benn waay bind ci ku naan Harry Lewin, nga xam ne ci wàllu mémoire ci la spécialisé wu. Ñëw na ci téere bi mu dem ba wax ne benn xaritam bu naan Jéeri mokkal 100 page yi njëkk ci annuaire, maanaam ab kaye boo xam ne wala ab téere boo xam ne dañ ciy bind ay numéro téléphone, numéro téléphone benn dëkk bu nekk ci biir Amérique bu naan Manhattan. Dëkk boobu ña fa nekk seeni numéro téléphone foofu ñu ko bind, 100 page yu njëkk yi, mu ne waajooju mokkal na ko. Te loolu ci jamono ji la. Mu ne ki bind téere bi, mu ne kooku mokkal na ko. Kon waxuma laa ci jamono joo xam ne bind amul woon lu bari, nit ñi daawuñ sukkandiku bu baax ci bind, li ñu daan sukkandiku mooy seen mokkal. Te xel lu ñuy nàmm la, loo koy gën a di ko loo ciy gën a sukkandiku, di gën a i'timaad, di gën a sukkandiku ci sam xel, sa xel moomu day gën a am capacité, day gën a mën a am kattan ngir mën a mokkal. Loo ko gën a bàyyi di sukkandiku ci bind wala ci téléphone wala di enregistré, xel mi capacité bi mu mënoon a mokkalee day wàññiku, day wàññiku nànk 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 nànk. Te ñoom lañ daan bind nekkul woon, taxul woon mu bari lool. Ña ca daan bind taxul woon mu bari. Li ñu nettali ne ci ay saxaaba ne ñoom ñoo doon bind, boo ko comparé ak saxaaba yi nga xam ne daawul bind, ñi nga xam ne dañ doon bind lu néew la, ñu néew ñoo daan bind. Loolu tamit nga yokk ci ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu daan jàngale xadiis, njàngale mu teey la ko daan jàngale, niñ ko nettalee. Bu daan wax benn baat da koy baamu ñetti yoon. Loolu it luy tax la wax ji di gaaw a mokk, di gaaw a dugg. Yooyu kon day wane ne kon wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ngir ñu mokkal ko nekkul lu yéeme. Ñu ne saxaaba mokkal na nangam, riwaaya na nangami xadis, riwaaya na junni xadis, du lu yéeme ci koo xam ne nekk ak moom, nekk nga ak moom 3 at, 4 at, bis bu set ma ngay wax. Bu duggee ci jàkka ji am na lu mu wax, bu génnee am na lu mu wax, yenn saa yi bu àndee nit ñi di dox ci marché bi mu gis dara am lu mu ca wax, ngay ànd ak moom. Kooku 2 at dong mën ngaa mokkal ci moom lu baree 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 bare. Kon loolu du loo xam ne lu yéeme la. Waaye loolu rek doyut, waaye mu rob ci ne saxaaba yi daawuñu yem ci mokkal kese, waaye dañ daan muraajaa, dañ daan toog di fàttalante li nga xam ne moom lañ daan mokkal, ndax bañ koo fàtte. Waaye loolu yemuñ ci, waaye dañ daan wóorandiku ci liñ mokkal sax ba xam noonu la wala du noonu, ba ñu ci bari ci ñoom daawuñ bëgg di nettali ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax dañuy ragal a juum, dañuy ragal a juum. Kon bu doon loo xam ne lu ñuy sos la wala loo xam ne dañ koo jël askanale ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu du lañ ca fekk. Nga xam ne Anas ibnu Malik daf daan wax ne lawla an axsha an uxtia la xaddastukum bi ashyaa sami'tuha min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bu ma ragalul woon juum, dinaa leen nettali yu bari yoo xam ne dégg naa ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Teewul ne nettali na lu bari, waaye bu nettali woon lépp lu mu dégg rek, kon dina ëpp sax li nga xam ne moom lañ gis. Zayd ibn Arqam di wax ne wallahi laqad kaburat sinni wa qaduma ahdi wa nasiitu ba'da alladi kuntu a'i min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fama haddathtukum faqbaluhu wa ma la fala tukallifuuni. Mu ne damaa jëm mag, lu bari li nga xam ne déggoon naa ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu ma ci fàtte. Kon lu ma leen nettali rek jël leen ko, lu ma bàyyi bu leen ma yóbbee wala bu leen ma forcé ba ma nettali ko. Kon ànd ak li ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp, di dégg ci moom yëpp, waaye dañ daan bàyyi xel di wax loo xam ne dañ koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi ñuy ragal ne mën nañ cee juum. Lu ñuy ragal ne mën nañ cee juum dañ koy bàyyi. Mujaahid daan wax ne xadis bi boo ci mënta wàññi bul ci yokk. Ñoom loolu moo nekkul seen doxalin, boo mënta wàññi ci xadis bi bul ci yokk. Malik, al imam Malik, bu ma saan sikk sàkk ci benn baat ci xadis day bàyyi xadis bi yëpp, du ko nettali. Am na baat bu muy sikk sàkk ci xadis bi day bàyyi xadis boobu yëpp. Ànd ak loolu yëpp nag nga xam ne sukkandiku nañ ci seenu mokkal, ànd ak loolu yëpp teewul nag bind amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ñu bari ñuy critiquer di wax ne xadis saxut, dañ lay wax ne xadis dañ koo yéex a bind, dañoo toog ay nangami at, téeméeri at doog koo bind. Ñooñu dañuy seeni wax day safaanoo, ndax dañ naan la yow naka nga xamee ne yoon saxaaba yi wala julli ñi ñoom dañoo toog téeméeri at doogu bind xadis, kam moo la ko wax? Nga daan ne ab riwaaye sàngam xad ci téere sàngam, ñu ne la ah riwaaye boobu kañ lañ ko bind? Maanaam riwaaye bii wax ne xadis dañ koo yéex a bind, riwaaye boobu kañ lañ ko bind? Tax nga nangu riwaaye boobu? Bu fekkente ne riwaaye bii wax ne xadis dañ koo yéex a bind wér na, kon yeneen xadis yi wér nañ, ndax ñoo bokk même yoon, ci ay sanad lañ jaar. Diw nettali na ma, diw nettali na ma, ba àgg ci wax jooju. Càllale yooyu ñoom ñoo jokkale, ñoom ñoo nekk ci càllale yi nga xam ne yow nangu nga ko ba gëm ne yow xadis dañ koo yéex a bind. Comme moo la ko wax? Ay nit ñoo la ko wax. Yow yaa ngi naan ñu bu leen sukkandiku ci ay nit mën nañ juum, yow yaa ngi nii sukkandiku ci ay nit ba ne xadis dañ koo yéex a bind. Kon benn xadis yi yéexuñ ko bind wérut, kon ñun ñëpp ñu yam, wala bee wér na, kon ñun ñëpp ñu yam, yëpp wér na. Kon tegtal boobu sax dañ ci def leen di tontu ci tegtal boobu, daf leen di tontu. Waaye ànd ak loolu sax dafa wérut ne xadis dañ koo yéex a bind. Ànd ak loolu yëpp sax na ne xadis bind nañ ko ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daa nañ ko bind. Benn boroom xam-xam bu naan Muhammad as-Subhi dajale na ay riwaayaat yoo xam ne dañ ko yépp dañ koo bind ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari mujallad. Mu lim ñi nga xam ne ñoo doon bindal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne bu wax yu masaan wàcc ñoo koy bindal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, àgg nañ ci 33 personnes ci ay saxaaba ñoo xam ne dañ naan bindal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Rot na ne Abdullah ibn Amr daf daan bind, mu tudd as-saxiifa as-saadiqa la ko tuddee woon, daf daan bind. Anas ibn Malik daf daan bind, Saad ibn Ubaada daf daan bind. Ibnu Abbas nee na bi muy génn àdduna bàyyi na loo xam ne gileem mën na koo sëf ci ay téere yoo xam ne daf ci daan bind. Abu Bakar as-Siddiq bind na mbiru azaka, li aju ci azaka, yónnee ko waa Bahrayn, nga xam ne xadis bu gudd la bu aju ci wàllu azaka. Aïcha naka noonu bind na ay ahadis yónnee ko Muawiya ibn Abi Sufyan. Naka noonu Omar bind na ay xadis yu yónnee ko Utbatu ibnu Farqad ak Ammar ibnu Yasir. Al-Mughiratu ibnu Shu'ba bind na ay xadis. Ali ibn Abi Talib yoroon na këyit woo xam ne ay xadis ñoo ca nekk, ay atte moo ca nekk. Bañ ko laajee ne ko yow Ali, ndax yéen yonente bi daf leen a jagleel ay mbir, yéen waa ahlul bayt da ngeen a am ak jagle boo xam ne yonente bi daf leen koy déey te waxu ko nit ñi ci des. Ali ibn Abi Talib weddi loolu, daal ne laa walladi falaqa alxabba wa bara an nasma, maa ngi giñ ci kii xar am pepp bind mbindeef yi, ne loolu amul dara loo xam ne sekkera la lu aju ci diine ji lu ñu yonente bi saa sallam di wax di ñu ko jagleel, lu dul dégg-dégg boo xam ne nit ki da koy am ci alquran, te loolu ku ne mën na koo am. Illa fahman yu'tihi llahu rajulan fi alquran wa ma fi hadihi saxifa, ak li nekk ci kayit wi ma yor. Mu ne ko wa ma fi hadihi saxifa, lan moo ci nekk? Mu ne ko al aql wa fakaakul asir wa an laa yuqtala muslimun bi kaafir. Mu tuddal ko ay atte ci fiq yoo xam ne ku ne yor na ko, nekkul ne moom rek moo ko am.
Loolu day tegtale ne kon bind amoon na. Ak yeneen yoo xam ne ci saxaaba kenn xamul lu mu toll, ak ay taabi'oon ñoo xam ne bind nañ ci jamonoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li ñuy wax it, ñoom ñiy bëgg a wax ne xadis wérul, danaa la indi ñu am mbind moo xam ne mbindum xadis la, ci jamono yonent bi lañ ko bind. Ñu ne la lii jamono yonent bi lañ ko bind, amul. Kon mooy wane ne kon bind amul woon. Ñu ne alquran nag, ñu wax leen ne leen alquran nag, kon ñu ne alquran bindoon nañ ko ci jamono yonent bi. Ñu ne foo leen ko xamee? Ñu ne ah, ñëw na ci riwaayaat ne bind nañ. Ñu ne ah, yéen a ngi ñëwaat ci riwaayaat ba tey. Lii saxal ne alquran bind nañ ko ci jamono yonent bi ay riwaayaat, maanaam ay xadis la, ay càll la. Kon da ngeen a mujj nekk, da ngeen a mujj nangu ay riwaayaat far. Buñ ne ah déedéet, nanguwuñ ay riwaayaat, waaye gis nañ mbind moo xam ne ci jamono yonent bi la, ci alquran la bokk. Ñu ne leen anam kan moo mën a saxal ne lii ci alquran la bokk? Kan moo ci man koo saxal? Du ay nit ñoo ko saxal. Kon yéen dellu ngeen ci sukkandiku ci ay nit. Loolu ngeen doon bañ, sukkandiku ci ay nit. Kon amuñu lu ñuy wax ci xadis di ko jamee xadis, di wax ne xadis wérut ndax binduñu ko woon, lu dul ne loolu mënees na leen koo delloo ci li nga xam ne moom nee nañ gëm nañ ko, muy alquranu karim. Mënees na leen a delloo laaj boobu, ne leen lu tax ngeen nangu alquranu karim? Ndax da ngeen gis bind moo xam ne mbindum alquran la, alquran kaamil bu mat sëkk boo xam ne dañ ne ci jamono yonent bi saa sallam lañ ko bind. Kaamil baa ngi nii bu mat sëkk, jamono yonent bi lañ ko bind, ma nga dëkk sàngam, ndax gis ngeen ko? Mënuñu koo saxal lu mel noonu. Bu dee mënoo koo saxal nag, kon te gëm nga ne alquran wér na, kon bul dàq xadis di ko layee naan bind amul woon wala gisuñu am bind ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye leneen wala yeneen firnde yuy gën a wane ne xadis lu wér la mooy boroom xam-xamu xadis yi ni ñu saytoo xadis. Boo xoolee yoon yi jaar ba saytu xadis, da ngay xam ne sos mënu cee am, lu wérut mënu cee am. Bokk na ci mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo doon saytu xadis yi, amuñ woon luñ daan seet wala kun daan seet ci nangu sa xadis wala delloo sa xadis ci ne kii dañ koo rus wala kii suñu mbokk la wala kii suñu xarit la. Déedéet, ñoom amuñ woon lool. Li koy firndeel mooy règle xadis yooyu ñu teg ñoom ci seen bopp, règle yi day tegu ci seen kaw buñ juumee. Ñi nga xam ne ñooy wax ci jarx wa taadil, di wax di wér na wala di wérut, di dañuy nangu xadisam, du nangu xadisam, ñoom ci seen bopp da ngay dem ba gis ñoom ñu riwaaya xadis, ñu ne leen juum ngeen ci xadis bi, xadis bi wérut, règle yi ngeen teg daal di dal dalaat seen kaw. Kon mooy wane ne kon amul tappale mbir mi, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo ko teg, bu doon loo xam ne lu ñu kompaloo la teg ko, kon ñoom kenn du delloo seen xadis. Lu ñu wax noonu la. Shu'batu ibn Hajjaaj lu mu wax noonu lay doon, Malik lu mu wax noonu lay doon, Sufyaanu Sawri naka noonu. Ñooñu nga xam ne ñooy kàngam ñu ŋànk xadis, waaye ñooñu ñëpp koo ci jël am na ay xadis yoo xam ne dañ ko cay juumloo, jël règle yi ñu teg ñoom appliqué ko ci seen kaw ñoom. Mu am ay xadis yoo xam ne luy dëppoog seen mazhab la, luy dëppoog seen gis-gis la ci diine. Xadis yooyu ñoom ci seen bopp ñuy wax ne xadis yi wérul. Masalan xadis asxaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, xadis boobu xadis bu dëppoog la, bu dëppoog pas-pasu ahlu sunna la. Ndax ñenn ñi dañuy wax ne yéen mbiru pas-pas la, ku dëppoog seen pas-pas bu indee xadis ngeen nangu ko, xadis bu dëppoog seen pas-pas ngeen nangu ko. Ñooy leen xadis bi xadis la boo xam ne bu doon loolu lañ bëgg rek di parparloo, kon dañuy jàllale xadis bi ne xadis bi wér na. Su ko defee ñu wax nit ñi ne kon, wala ñu wax chia yi nga xam ne dañuy ŋàññi saxaaba yi, ñu ne leen xadis bi wér na, topp leen xadis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Waaye teewul xadis boobu dañ koo jaarale ci fi ñuy jaarale xadis yépp, daan ne wérul. Ànd ak loolu ñu nangu ay xadis ay nit yoo xam ne bokkuñoo ak ñoom ak ay pas-pas, ay nit yoo xam ne dañ leen a tuumaal lenn ci ay bidaa, dañoo tàbbi lenn ci ay bidaa. Nga xam ne ñi nga xam ne ñooy saytu xadis bokkuñoo ñooñu ay pas-pas, waaye xam nañ ne ñii xadis yii ñu nettali wax nañ ci dëgg, juumuñ ci, ñu nangu seeni xadis. Boo demee ci téere yi nga xam ne ñooy indi xadis, dañ ciy fekk ay nit yoo xam ne Tuumaal nañ leen ci yu bari, ci wàllu ay siit lañ, ñii ñu ne ay murji'un lañ, ay murji'a lañ, ñii ñu wax leen ay leneen ak leneen, ay pas-pas yoo xam ne bu wuute nag pas-pasu ahlu sunna. Teewut bu ñu nettalee seen xadis, boroom xam-xamee xadis xool xadis bi, xool ne lii li mu wax nii lu jub la, juumu ci, xool ne it kii du wax katu lu amut, dañoo nangu xadisam ànd ak pas-pas bi mu amee, dañ koo nangu. Kon amul parparloo. Nga gis ci geneen wet gi koo xam ne dañ koo laaj baayam, muy Ali ibnul Madini, bokkoon ci kàngami, baayam daan solo xadis. Ñu ne ko waaw, sa baay loo ci xam, ndax dañuy jël xadisam wala duñ ko jël? Bu daan ne laaj leen keneen. Ñu ne ko déedéet, yow la ñu laaj. Mu sëgg ba ci yàgg, mu yëkkati boppam daan ne innahu diin abi daif, daan ne mbir mi diine la, sama baay dafa nekk koo xam ne daif la, kenn du jël xadisam. Moom Ali ibnul Madini amu ci masla. Yaxya ibnul Mughira laaj Jarir Ibnu Abdul Hamid, laaj ko frère am, magam wala rakkam, muy Anas Ibnu Jarir, Anas Ibnu Abdul Hamid. Mu daan ne moom day dégg na ci ku naan Hisham Ibnu Urwa, waaye nag yakdibu fi xadiisi nnaas fala taktub anhu. Koo xam ne day wax lu amut, buy nettali ay wax nit, bu ci ay waxam day bëri lu muy wax lu amut, kon bu soloo xadis moom buñ ko jël, laa taktub anhu. Te ñoom ñaara bokk bàyyi. Amul woon masla kun daan masla wala koo xam ne dañ koy rus ne nañ jël xadisam, kii moom kenn xamu ko, buñ jël xadisam, déedéet. Leneen li firnde ne xadis fi mu jaar ak fi ñu ko jaarale sos mënu cee am, lu ñàkk wér mënu cee am, mooy nga xool coono gi ñu ci def, coono gi ci muhaddisu ni doon def. Kuy sos wala kuy créer du jar muy def ay coono, di tukki ay tukki yu sori ngir mën a sos, déedéet. Sos kay mën ngaa tëdd ci sablal rek di xalaat, di xalaat, na nga am maanaam xel mu ñaw rek, su ko defee mën ngaa sos, du jar ay tukki yu sori. Ñu ne kii dafa nar a sos, li muy wax daf koy sos, dañuy créer ay sanad ba noppi muy tukki tukki yu sori, di dox ay kilomètres, lu ëpp ay 1000 kilomètres mu koy dox. Te tukki yooyu bokkut ak suñu tukki yi. Tukki yooyu ci ay giléem lañ daan yéeg. Bu ñuy dem ci benn dëkk daan ci am ci yoon wi ay fan di wàcc di yéeg. Kooku lu tax muy def loolu? Dafa nar a sos, loolu xel nangu. Ibnu Abi Xaatim mi ngi nettali ne ba mu njëkkee génn di sàkku xam-xam, nee na 7 at mi ngi compter li nga xam ne moom la dox ci tànkam. Nee na dafa compter compter ba mënatut a compter, xamutul ñaata la. Nee na dox naa jóge Kuufa dem Bagdad, loolu kenn xamul ñaata yoon laa ko def. Jóge Makka dem Madina, Makka ak Madina ay 400 kilomètres daanaka mat na ko, 416 kilomètres. Nee na loolu def naa ko ay yooni yoon. Génn Bahrayn dem dëkk bu naan Sala, dem Misra, dox lépp ci dox nag, dox. Jóge Misra dem ar Ramla, dox sama tànk. Jóge Ramla dem Beytul Maqdis ci Sham, jóge ar Ramla dem Asqalaan, jóge Ramla dem Tabariya, jóge Tabariya dem Dimashq, jóge Dimashq dem Hims, jóge Hims dem Antakiya. Nee na jóge Antakiya dem Tarasuus, nee na daal di ñëwaat Hims, dem fu naan Biisaan, jóge Biisaan dem fu naan ar Riqa. Nee na fa la jógee Riq, ba mu jógee Riqa ci la dem jéggi al Furaat, muy dexu Furaat, dem Bagdad. Nee na loolu yépp mi ngi ko def, loolu lépp dox la. Nee na loolu lépp ci tukkeem bu njëkk ba la nag, lii tukki bu njëkk bi la rek. Te nee na boobu mi ngi am 20 at di wër 7 at. Lii yépp boo ko boolee 7 at la, ci diggante 7 at muy wër. Lan la doon wër? Ndax da doon wër di sàkku wërsëg, di commerce, di wàcce ay conteneur ak yooyu? Déedéet, da doon wër di bind ay xadis, di bind xadis. Kon kuy sos naka lay defee loolu? Naka lay defee coono bu mel noonu ngir mën a sos, ngir mën a wax lu amul? Loolu xel nangu. Bokk na ci liy dëgëral ne xadis lu wér la, jullit xelam daf cee war a dal ci xadis yii ñuy nettali naan yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, lu ci boroom xam-xam yi wéral xelam daf cee war a dal. Muy dafa am ak sew ak dañ koo togg ba mu ñor. Amul fenn foo xam ne nit ki mën na faa jaar ba sos xadis lu dul ne boroom xam-xam yi fatt nañ buntu boobu. Nga xam ne nit ki nga xam ne moo jug ne day nettali xadis, boroom xam-xam yi dañ koy topp topp gu Topp goo xam ne topp gu sévère, duñ ko bàyyi benn côté. Ba mu commencé ne day sàkku xadis rek lañ commencé di càmbar ay mbiram, di ko xool nag, di xool fan lay dugg, fan lay génn, xool ay tukkeem, ñaata tukki lay tukki, ban dëkk la dem ak ban dëkk la duggut, ñan ci yan sëriñ lay jël xadis, ndax ci ñëpp lay jël xadis rek, ku mu fekk rek jël ci yow xadis, wala day tànn ay sëriñam. Te sëriñ yi nga xam ne ci lay dégg xadis, ndax dafa taqoo ak ñoom wala day ñëw rek daal di dégg benn xadis daal di dem, loolu dañ koy xool. Sëriñ bi mu dégg xadis, sëriñ boobu lan mooy ay mbiram ak kañ la dégg ci sëriñ boobu, ndax sëriñ boobu dafa dem ba jëmmi jamono mu commencé fàtte, di commencé jaxase, ci jamono jooju la ñëw commencé di dégg ci moom xadis, wala ba muy dégg ci sëriñ boobu xadis fekk na sëriñ boobu ma ngay mokkal, ma ngay mokkal ba tey. Ndax nit ki mën nay mokkal ba ci yàgg dem ba jëm ma commencé di fàtte, commencé di jaxase, jékki-jékki gan ñëw commencé di jël ci moom xam-xam ci jamono bi nga xam ne ma ngay commencé fàtte. Kooku xam-xam ba muy jël ci jamono jooju lu ci ëpp day amul ñaxas. Kon dañuy teqale, dañuy xàmmee maanaam sëriñ bi yan taalibe ñoo dégg ci moom xadiis lu jiitu muy jaxase, lu jiitu muy commencé di jànnaxe, ñan ñoo dégg ci ñoom, ñan ñoo dégg ci moom, ñu bind ko. Xam nga diw ak diw kat dégg nañ ci sëriñ bi, booba fàtteegut, booba ma nga normal, ma ngay mokkal, ñu bind. Waaye diw ak diw moom ci gannaaw gi lañ ñëw, te gannaaw lañ ñëw fekk na ma ngay fàtte, ñu bind ko. Ki nga xam ne dafa dégg ci sëriñ bi ginnaaw bi mu fàttee, ginnaaw ba mu commencé jaxase, kooku bu ne sëriñ bi nettali na ma, dem naan ko sa xadis boobu kenn du ko nangu, ndax ba ngay dégg ci waa ji fekk na mu commencé di jaxase. Yooyu yëpp dañ koy topp di ko xam. Nga gis koo xam ne fiqa la, ku wóor la, ku mën a mokkal la, waaye nag dafa am benn sëriñ boo xam ne dafa dem ci moom bind ci moom ay xadis yu bari. Ba mu ko bindee, téere yam ko doon bindee, téere yooyu daal koy réer. Mu commencé di nettali xadis yooyu ci sëñ boobu ci mokkalam, li nga xam ne moo des ci mokkalam. Loola di bëri ay njaxas. Ñu daan ne kon diw ku baax la, ku ñuy nangu xadisam la ci cheikh, ci sëriñ bu mu mën a nettali, waaye ba mu des ci sëriñ bi. Mel ni Hushaym ibnu Bashir, ku mën a mokkal la, ku jàmbaare la, ku ñuy nangu xadisam la, waaye ñu ne saa bu riwaaya ci Zuhri kenn du ko jël, bu riwaaya ci Zuhri kenn du jël riwaaya. Am ñoo xam ne mën nañ mokkal, am na ñoo xam ne li ñuy jël ci sëriñ bi dañ koy bind, dañ koy bind. Seenu mokkal dëgërut, waaye dañ koy bind. Bu ñuy dem di nettali ci téere bi la ñuy xool di nettali. Kooku buy nettali dañ koy xool ba xam muy xool téere bi. Saa bu tëjee téere yi naan day nettali, ñu ne ko ah sëñ bi yow sa mokkal dëgërut, ubbi waatal sa téere. Bu ne du ma ubbi sama téere, ñu ne ko kon kenn du jël sa xadis, ndax yow sa xadis yi ci sa téere bi la nekk. Boo tëjee téere bi man ngay jaxase, man ngay fàtt. Kooku kon kooku dañ koy topp, duñ ko bàyyi rek ne am na téere bu wér ñu daal koy bàyyi. Même téereem ji mu yor ay xadisam nekk ci, dañuy xool téere bi ci boppam, ndax téere bi mi ngi koy sàmm, du ko abal ñi nga xam ne dañuy yokk ci téere yi, ndax am na ñoo xam ne dañ leen daan abal ay téere jàmbur ñu ci yokk ay xadis yu ci bokkul. Su ko defee ki nga xam ne mooy borom téere bi su amutum ñor, su mënut mokkal bu baax, day ñëw rek tiim téere bi di nettali, boole waale ci xadis yoo xam ne bokku ci. Su ko defee su fekkente ne moom du sàmmkatu téereem, du sàmm téereem bu baax, dan naan kooku téereem wérut, même bu xoolee sax du baax. Yooyu yëpp dañ koy topp. Am ñoo xam ne dañ leen di topp, topp leen, topp leen ban ne kii bu nettilee fekk ba mu nettilee xadis bi mi ngi ci dëkk sàngam, xadisam wér na. Waaye bu jógee dëkk boobu dem beneen dëkk di nettali xadis, xadisam du wér. Ñu ne leen waa lu tax? Ñu ne kii biñ ko toppee topp ay mbiram, dañoo gis ne dëkkam ba nga xam ne moom fa la dëkk, ba mu fa nekkee daa yoroon ay téeréem, xadis yim daan dégg ci sëriñam da ko bind ci téeréem, di ko jàng, di ko nettali nit ñi, mu nekk xadis yu jub yoo xam ne bu koy nettali da koy xool. Waaye ba mu tukkee dem beneen dëkk, yóbbuwut ay téeréem, ñu koy laaj xadis muy nettali li aju li nekk cim xelam, mu commencé fàtte, commencé juum, commencé yokk, commencé wàññi. Ñu ne kon ba mu tukkee xadis ya mu nettali ca diiru tukki ba yépp, xadis yooyu kenn ko nangu ndax wóoru. Ba keroog muy delluwaat ci ay téeréem. Mu mel ne Maamar ibn Rashid, nga xam ne Ci kàngami xadis yi la bokk. Maamar bu nekkee Yaman, fa nga xam ne foofu la dëkk, ay téeram nekk fa, buy nettali ñi nga xam ne ñoo dégg ci Maamar ca jamono ba mu nekkee Yaman, ñooñu seen xadis dañ koy nangu, ndax booba Maamar mi ngi yor téeréem, téere yu wér di nettali. Waaye Maamar ba mu tukkee dem Basra, ña nga xam ne ñoo dégg ci Maamar ca Basra, ñooñu bu nettalee xadis, ñu ne ko yow fan nga déggee xadis bi ci Maamar? Mu ne maa ngi ko déggee ba mu nekkee Basra. Ñu ne ko déedéet, ndax boobu yorul woon téere, yorul woon téere, moo tax ay xadisam bëri ay ñumte ca ba mu nekkee foofu. Kon yooyu yëpp dañ ko doon topp. Kon duñ wax ne waa ji ku wóor rek ñu daan koy bàyyi mu dem, xadis bu nettali rek ñu daan ne baax na, déedéet. Bokk na ci tegtal yi gën a firndeel ne xadis ni mu ñëwee, niñ ko solowee lu naturel la, maanaam amut takalluf, amut loo xam ne day nuru ne lii dañ koo ràbb wala dañ koo nos. Xam nga wax joo xam ne dañ koo ràbb wala mbir yoo xam ne dañ koo complété, dana am yu ci feeñ, yu ay tegtal yuy feeñ ne lii kat ñi nga xam ne ñoo ko doon teg naan yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne lii dañ koo ràbb, dañ koo ràbb. Waaye xadis ni mu ñëwee dalay waaye ne kenn ràbb, ndax da ngay gis ni nit ñi di nettalee rek ci seeni waxtaan, noonu la xadis ñëwee. Yonente bi yenn saa yi ñu ne xadis bi ci jàkk ji la ko nettalee, yenn saa yi ñu ne da doon dox ci mbedd mi, yenn saa yi ñu ne ci tukki la waa ji dégg xadis bi. Ci ay mbiram yëpp, yenn saa yi ci biir kër gi ay soxnaam daal koy nettali ne daana def nangam, daana def nangam. Li la koy firndeel it mooy am na xadis yu bari yoo xam ne ñi gën a mag ci saxaaba yi, nga xam ne ñoo jiitu ci saxaaba yi, am na xadis yoo xam ne ñoom daawuñu ko xam, dañ koy laajte. Bu doon sos la kay, kon ñi nga xam ne ñoom ñoo mag ci saxaaba yi, ñoom la ñuy jël xadis yi di ko taf ci ñoom, ndax nit danaan ah lii kat xel nangu na ko, ndax Aboubacar nga xam ne moo gënoon tax ko yonante bi, xel nangu na mu am 1000 xadis. Waaye déedéet, maanaam melul noonu, naturellement la ñëw. Aboubacar même lu mu taxoon ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam am xadis yu bëri, am na mbir yu tax ba xadisam du bari, mooy teel naa génn àdduna ginnaaw yonante bi sallallahu alayhi wasallam, yittewoo woon na ci wàllu xare yeeg ak mbiru état, ba amul woon temps pour toog di nettali ay xadis. Kon kooku lu naturel la ay xadisam néew. Bokkut ak koo xam ne Abu Hurayra mi nga xam ne 4 at la ànd ak yonante bi, waaye 4 at yépp dafa ànd ak yonante bi, takkoo ak moom di nettali xadis, di jël ci moom xadis. Ginnaaw gi mu dundaat lu yàgg ba 57 ci gàddaay gi ci la génn àdduna, amoon ay jotaay, ay ndongo yu bari wër ko muy nettali. Kooku lu nangu, lu xel nangu la mu gën a mu ëppale xadis Aboubacar, mu gën a ëpp lu mu nettali Aboubacar. Nekkul ne moo ëpp lu mu dégg Aboubacar, waaye moo ko ëpp lu mu nettali. Aboubacar mën naa am dégg na lu bari, waaye amul woon waxtu taawu ak dund gi bàyyi ko fi ba mu mën a nettali loolu yëpp. Kon bu ne diw moo ëppalee xadis, du diw moo ëpp lu mu dégg xadis, waaye moo ëpp lu mu nettali. Ca loolu xel nangu na. Bokk na ci li koy firnde mooy saxaaba yi seen bopp dañ daan nettali ay mbir yoo xam ne ñoom ñoo ko def, loo xam ne wax dëgg Yàlla bu doon sos la kon danañ ko nëbb. Kon loolu dañ naan loolu dañ koy nëbb. Aïcha ci xaadisatul ifk biñ ko tuumaalee lu bon loolu, tuumaal ko lu ñaaw, sosal ko, am na nu mu doxalee ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax meroon na benn xeetu mer, am nu mu waxee ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu bi muy nettali xadis bi daf koo tuddaale, daal ne ma wax nangam ak nangam. Bu doon lu ñuy sos la kon loolu da koy nëbb, ndax loolu xañ na bugg ko woon a def, rëccu na ko. Li mu dëppoo woon ak Xafsa, nga xam ne mook Sawda dañ koo dëppoo woon, ne bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee rek nañ ko wax nangam, complot. Loolu Aïcha moo ko nettali, wax ko ne lii laa def, man ak Sawda lii lañ def, ndax dañoo fiiroon, ndax damaa fiiroon ci Xafsa, lii laa def. Bu doon day sos la, du wax loolu, du wax loolu. Waaye mbir yi ni mu ñëwee rek noonu lañ koy waxee ñoom. Loolu day wane ne mbir yi ni mu ñëwee ñoom noonu lañ koy waxee. Umar ibnul Xataab moom moo tuxal ba mu doon discuter ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci sulhul Hudaybiya, muy discuter ak yonente bi mel ne ku d'accordul li yonente bi sallallahu alayhi wasallam signé ay accord ak yéefar yi, mu mel ne ku ci d'accordul di jokkalanteeg yonente bi ay kaddu. Loolu Umar ibnul Xataab moom moo ko wax, te loolu nekkul ku ci fier ci jëf jooju, waaye ni mu ñem ni mu amee noonu la ko waxee. Nettaliw ko ndax ne maa ko wax Wala maa ko def ca baaxoon na, déedéet, daf koo nettali ndax noonu la amee. Bu doon lu ñuy sos la, kon day nëbb loolu, du ko nettali. Nga gis ne Abu Dhar radiyallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ko kàddu goo xam ne bu dul woon ne ku dëggu la kon du ko jottali. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: innaka mru'un fiika jaahiliya. Yow Abu Dhar, dafa am jaahiliya gu des ci yow. Abu Dhar daal koy nettali nit ñi. Kooku kuy sos dana def loolu? Ndax xel nangu na kuy sos, nit ki ñu wax ko aw xas wala loo xam ne mën naa wàññi ci moom dara, mu dem di ko nettali nit ñi? Kon loolu da koy nëbb, da koy écarté, nëbb ko. Xadis boobu dootul feeñ, kenn du xam ba xam wax na ko wala waxu ko, waaye daf koo nettali, maanaam ni mu amee noonu la ko waxee. Li nit ñi xalaat ci moom ak wala dara, loolu yoonam nekku. Nii la amee, noonu laa ko waxee. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, nga gis ne saxaaba yi dañ daan nettali sax bay nettali ñàkk gu ñàkk xam, wala ñenn ci ñoom ñàkk gu ñàkk xam yenn atte yi, yonent bi daal leen di corriger, loolu duñu rus a nettali loolu. Muawiya ibn al-Hakam ñëw na di julli, am waaju tisli ci biir julli gi. Muawiya ibn al-Hakam ci biir julli gi ne ko: yarhamukallah. Nee na ñëpp di ko xool ci seen bët yi, saxaaba yi di ko commencé xool, mu daan ne: waa suqal ummiya, ay man fu ma jëm? Ci biir julli gi naan: waa man fu ma jëm, lu loolee may xoolee? Maa sha'nukum tanzuruna ilay, loolee may xoolee nii. Loolu yëpp mi ngi koy nettali, mi ngi koy nettali waat. Xam nga loolu ñàkk a xam la, gum ñàkk a xam, mënoon na koo nëbb, waaye dafa nettali ni mu nettalee xadis bi, yooyu yëpp la ci boole waale, ne lii laa def, lii laa def, ñoom ñu def ma lii, man maa wax lii, amul luñ ciy nëbb. Kon kuy sos du def loolu. Naka noonu critique yi nga xam ne ñenn ñi dañ ko daan def ci yeneen saxaaba yi, yenn saxaaba yi dañ ko daan def ci yeneen saxaaba yi. Aïcha, Abu Hurayra wax dara, mu ne ko d'accord mu ci. Bu doon mbirum xadis, mbiru buñ kompaloo la, kon lu sa waay wax rek da nga koy bàyyi mu dem, ndax yow it boo sosee ñu bàyyi la. Waaye déedéet, mbir mi nekk woon sos. Abu Hurayra day wax, yenn saa Aïcha jàpp ne daa juum, Aïcha daa koy corriger. Nga xam ne am na ku bind téere di wax, di indi ahadis yi nga xam ne Aïcha daf ko gàggantee yenn saxaaba yi, nga xam ne d'accord ci woon. Bu doon sos la, bu doon loo xam ne saxaaba yi ñoo toog complot ne nañ indi xadis, kon yooyu ñuy gàggantee seen biir duñ ko indi. Waaye li ci gën a yéeme mooy saxaaba yi seen bopp, xeex dox na ci seen diggante. Maanaam xeex bi dox seen diggante, li ko waraloon mooy ay position yoo xam ne kenn ku nekk daf koo amoon, jàpp ne position bi mooy dëgg. Muy xeex bi dox diggante Ali ibn Abi Talib ak Muawiya ibn Abi Sufyan, ak xeex bi nga xam ne moo dox diggante Ali ibn Abi Talib ak beneen kuréel bi nga xam ne fa la Aïcha nekk ak Talha ak Zubayr, muy maarakatu Jamal bala di maarakatu Siffin. Xeex boobu ma def na cee déggee ne saxaaba yi amuñu woon lu ndaan masla. Bu su fekkente ne seeni position, seeni gis-gis ci diine moo tax ba dundaan ba mu jaral leen ñu yëkkati ay jaasi di xeex, seeni position ci diine moo tax ba ñuy jël ngànnaay di xeex, kon xel mënta nangu ñuy raayante ginnaaw suñu déggee kenn sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bu amoon kenn ci saxaaba yi ku waxaloon yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu amut, kon dañuy génn wax ko. Ndax bu fekkente ne ñoom seeni position amoon na position yu ñu gisoon ba mu jaral leen ñuy xeex, rey di am, xeex ay dee di am, kon kooku naka la mën a ñëwee di raayal ginnaaw ak di mu jaamala, di maslaa koo xam ne day sos ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñu xam ko ba noppi noppi ci? Loolu ñaar yooyu mën nañoo ànd, xel mënu koo nangu. Kon Ali ibn Abi Talib, position am mu jàpp ne mooy dëgg, mu jaral ko xeex. Bu gisee ku mel ne Abu Hurayra wala ku mel ne Omar wala keneen ak keneen di waxal yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu amut, da koy dénoncer, du am lu mu ciy ragal, du am lu mu ciy ragal. Naka noonu Aïcha bu ko gisoon keneen def ko, Omar ibn Xattaab bu gisoon keneen def ko. Kon loolu mooy wane ne amul woon, mbir mi diine la woon. Kon ay tegtal yu bari yuy wane ne sunna ni mu ñëwee dafa nekk lu naturel, ñi ko toxalit toxalin wu naturel lañ ko toxalee, amul luñ ci doon takalluf.
Ba tey ci tegtal yi wane ne sunna lu wér la, ba tey ñu ngi ci tegtal yi nga xam ne sunna lu wér la. Suñ ci paree ñëw nag di wane ne sunna nag wér googu mu wéree, bi ñu xamee ne wér na, des ko war a tegtaloo nag. Parce que boo saxalee lu njëkk li rek ba mu dëgër, leneen li ciy topp day dëgër. Boo demee ci téere xadiis yi, am na loo xam ne kuy sos du ko def. Ñi téere xadiis yi, li nga xam ne sikk sàkka la bu benn raaw yi def, sikk sàkka googu dañ koy tuddaale. Jëlal xadiis ci ay exemple yu bari nag, jëlal benn misaal. Imaamul Buxaari nee na xaddathana Ismail qaala xaddathana Malik an Amr ibn Yaxya almazini an abihi an Abi Saïd alxudri, jële ci xadiis ci Abi Saïd alxudri, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yadxulu ahlul jannati aljanna wa ahlu nnaari nnaar, thumma yaqulu allahu taala axriju man kaana fi nnaar, axriju min annaar man kaana fi qalbihi misqaalu xabbati xardalin min iman, fa yuxrajuuna minha qad iswaddu fa yulqawna fi nahri alxayaa. Mu daan ne awil xayaat shakka Malik. Kuy sos loolu du loolu yoonam defee ne ay xayaa wala xayaat. Kuy dem bay bàyyi xel boobu, bàyyi xel ne Malik lan la wax, alxayaa rek la wax wala Malik dafa wax alxayaat. Loolu nit mën naa ne lii am solo, yow waxal rek alxayaa, boo ci wax baax na, waaye dana déedéet, Malik daa sikk sàkk. Kon man it su ma koy nettali dama naan Malik dafa sikk sàkk, waaye du ma wax ne Malik lii rek la wax dem, déedéet. Malik dane yonente bi dane fii nahril xayaa wala awil xayaat. Moo tax ñi koy nettali bu ñu agsee foofu dañ naan fii nahril xayaa aw qaala alxayaat shakka Malik. Malik dafa sikk sàkk foofu. Nee na fa yanbutuuna kama tanbutu alxibbatu fi janibi sayl, alam tara annaha taxruju safraa multawiya. Daan ne qaala Wuhayb xaddathana Amr alxayaat fi janibi sayl, am ñu wax fi janibi alxayaat. Fi mu njëkkoon a wax dafa wax ne misqaalu xabbati xardalin min iman, misqaal xabbatin min xardalin min iman, aw misqaalu xabbati xardalin min iman. Mu daan ne Wuhayb mi nga xam ne moo ko dégg ci Amr, ndax Amr ñaari nit ñoo ko dégg ci moom. Malik moo ko dégg ci Amr wax xardalin min iman. Nee na Wuhayb moom bi mu ñëwee dana xardalin min xayr, daf koo teqale. Mënoon naa ñëw daan ne Wuhayb ak Malik ñëpp dañoo wax xardal min iman, dem daan ne iman ak xayr benn la, garaaw, waaye déedéet, daf koo tàqale. Kenn ku nekk mu waxal la li nga xam ne moom nga tuxal. Malik dane an Amr, daal di indi lafzu xardalin min iman. Wuhayb jële ci Amr daal ne xardalin min xayr. Mu ne kii lii la wax, kee lee la wax. Kuy sos nu muy defee loolu? Kuy créer ak kuy sos nu muy defee loolu? Xel nangu. Dem na ba àgg ci ay baat yoo xam ne ñoo nuroo, ñoo bokk benn maanaa, dañ ci daan taral. Jëlal al imam Muslim ci téereem bi, nga xam ne ku ràññeeku woon ci taral la ci ay alfaaz. Imam Muslim nee na xaddathana Abdullah ibnu Maslama ibnu Qanab wa Yaxya ibnu Yaxya wa Ali ibnu Xujur. Xadis bi ñetti sëriñ ñoo ko nettali. Nee na Abdullah ibnu Maslama, Yaxya ibnu Yaxya ak Ali ibnu Xujur. Mu commencé qaala Yaxya, Yaxya bi may nettali lu mu wax axbarana. Mu ne wa qaala al axaraan xaddathana. Bokkuñu ñu wax axbarana, xaddathana benn la. Mënoon naa wax ne qaalu xaddathana dem yoonam, kenn du ko yedd ci loolu, amul problème. Waaye dane qaala Yaxya, Yaxya moom bi may nettali dana xaddathana. Waaye Ali ibnu Xujair ak Yaxya ibnu Yaxya wala Abdullah moom dafa wax axbarana. Yaxya ibnu Yaxya ak Ali ibnu Xujur ñoom biñ ñëwee dañ ne xaddathana Abdul Aziz ibn Abi Xaazim an abihi an Sahlin qaal ma kunna naqilu wala natagadda illa ba'da aljumua. Foofu la yem. Mu ne déedéet, zaada ibnu Xujur fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñeneen ñaar ñi ñoom lu ñu wax ma kunna naqilu wala natagadda illa ba'da aljumaa. Yaxya ibnu Yaxya loolu la wax, Abdullah ibn Maslama bi may nettali loolu la wax. Waaye Ali ibn Xujur moom dafa wax ma kunna naqilu wala natagadda illa ba'da aljumuati fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Daf cee yokk fi ahdi rasulillahi sallam. Ñaar ñee yokkuñ ko ci, daf koo teqale. Kuy sos du def lii. Kon yii ak yeneen i misaal yu du jeex bu ñu toogoon fi la ñuy fanaan, luy wane ne muhaddisuun yi ni ñu saytoo xadis, sos mënu cee am. Kuy sosit du def noonu, du doxalinu kuy sos.
Ñu ñëw nag ci ixtijaaj bi sunna, tegtaloo bu ñu war a tegtaloo ci sunna. Li ñu war a xam mooy ñun ñëpp d'accord nañ ni ñaar moo mën a am. Yonent bi benn bi ko Yàlla yónnee jox ko alquran, jëf na wala jëfut? Ndax da doon wàcce alquran rek toog di xoole? Jëf na wala jëfut? Ku wax ne jëfut, weddi na Yàlla. Kon mooy wane ne mooy dafa bëgg wax ne yonent bi li ko Yàlla digaloon jëfu ci dara, da doon jàng alquran dem toog. Ku wax jëfut, kooku weddi na Yàlla. Kon ñëpp li ñuy wax mooy jëf na. Bu ñu waxee ne jëf na, jëf jooju mu jëf, ndax xam nañ ko wala xamuñu ko? Ndax ñun mën nañ koo xam wala mënuñu koo xam? Képp ku wax ne yonent bi daana jëf waaye jëfam jooju mënta yegg si ci ñun, kooku daganal ne kon Yàlla mën nañoo digal loo xam ne mënuñ cee yegg. Yàlla nañuy toppal yonent bi, topp leen yonent bi, roy leen yonent bi, ba noppi yonent bi yim doon def yépp mënuñ cee am accès, dafa jaxasoo ba kenn mënu koo xàmmee. Loolu mënta nekk. Yàlla lum la digal rek, faw loolu mu la digal looy mën a def la. Bu ne laa toppal yonent bi, faw dana am ay tegtal yu muy teg yoo xam ne di nga mën a xam yonent bi fii la jaaroon ba nga mën koo topp, parce que koo xamul fu mu jaar mënoo koo topp. Yàlla mënuñoo wax topp leen yonent bi ba noppi mënuñoo xam yonent bi fan la jaaroon. Te fi ñuy ni ñuy xamee yonent bi fan la jaaroon mooy xadiis yi dundam. Kon loolu mënta nekk. Su ma jëloon benn xale ne ko toppal ma mag mee di dox ba noppi takk bëtam, day tourné ne ma loolu mënta nekk, nan laa koy toppee? Il faut ma gis ko, il faut ma gis ko, tekkil sama bët, nga tekki bëtam mu koy topp di ko topp. Kon yonente bi suñu borom mënuñoo wax ne topp leen yonente bi ci aay yu baree bari yu du jeex. Wa atiu Allaha wa atiu rasul, qul atiu Allaha wa atiu rasul, man yutii rasula faqad ataa Allah, yu du jeex. Topp leen yonente bi, topp leen ko, wattabiuhu laallakum tahtadun, alladina yattabiuuna rasul, dañ koy topp. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen ci yonente Yàlla bi roykaay wu rafet. Naka lañ koy reyee te xamuñu lu fu mu daan dugg ak fu mu daan génn, lu mu daan jullee, lu mu daan wooree? Ñoom ñu ne ñu déedéet, yonente bi Alxuraan dong la wax, yooyu yëpp xamuñu, mënta nekk, kenn du ci sukkandiku. Kon dafa mel ne kon Yàlla dafa digal xeet bi loo xam ne mënuñ ko appliquer, loolu mënta nekk. Tegtal bi tegtale yi ne sunna lu ñuy dëgër loola, lu ñu wala layee ci diine mooy ijmaa, mooy tawaatur. Ni Alxuraan saxee nga xam ne dafa am tawaatur, amul wuute, noonu la jël sunna, noonu la amee tawaatur. Ca loolu li koy tegtalee bokk na ci tegtal boo xam ne histoire moo koy wane. Mooy histoire dafa wane ne saxaaba yépp dañ doon jël sunna, amul kenn kuy mën a saxal contraire. Lii saxal ne saxaaba yi dañ doon jël sunna moom mi ngi fi. Ci bëgg a saxal contraire bi kay moo war a indi ay firndeem. Ndax xadis boo jël la ci saxaaba la teere, saxaaba yi ñoom dañ daan jël sunna, lu leer naññ la. Saxaaba yooyu bu saxee ne ñoom dañ daan jël sunna, kon ñëwal ci Yàlla lan la wax ci saxaaba yooyu. Saxaaba yooyu suñ boroom dafa leen a tagg, suñ boroom dafa leen a tagg: Muhammadun Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum. Tagg leen ci ay jikko. Suñ boroom wax ne ñii gërëm naa leen: wassaabiquuna al awwaluuna min almuhaajirina wal ansaar walladina ittabauhum bi ihsaan radiyallahu anhum. Ña jiitu woon ci muhaajiruun ak lansaar yi gërëm naa leen. Beneen aaya bu gën a leer boo xam ne saxaaba yépp ciy dugg daanaka, wala saxaaba yi nga xam ne ñoom ñëpp nettali nañ xadis moom dugg nañ ci: laqad taaba allahu ala annabiy wal muhajirin wal ansaari alladina ittabauhu fi saacati al usra min bacdi ma kaada yaziigu qulubu fariqin minhum thumma taaba alayhim innahu bihim raufun rahim wa ala thalatha. Ca jamono jooju foofu daanaka mooy ci xareb Tabuk la, fatxu Màkka weesu woon na ba saxaaba yu bari dugg nañ ci lislaam. Ñooñu la Yàlla wax, Yàlla jéggal na leen, jéggal na leen, baal na leen. Kon mooy gërëm na leen. Yàlla kum jéggal la ko gërëm na ko. Ñooñu Yàlla gërëm, ñooñu dañ daan jël sunna. Kon bu fekkente ne jël sunna baaxut, kon Yàlla day gërëm ñoo xam ne dañoo def lu baaxut. Su fekkente ne jël sunna wérul, saxaaba yi ñoom jël sunna ba noppi Yàlla gërëm leen, kon loolu lu mën a nekk ci Alxuraan moom moo ñu wax ne Yàlla gërëm na leen, kenn mënu ko weddi. Te ñoom sax nañ ne ñoom dañ daan jël sunna. Kon mooy wane ne kon jël sunna kon ci diine ji la bokk. Jël sunna lu war la, ndax Yàlla du gërëm koo xam ne day def lu xaraam, du gërëm koo xam ne ci caaxaan la nekk.
Bu dee jël sunna ay caaxaan la ba noppi Yàlla gërëm leen, kon da ngeen a bëgg a wax ne Yàlla dafa gërëm ay caaxaankat. Loolu mënta nekk. Ay tegtal la yoo xam ne du jeex yuy wane ne jël sunna ci diine ji la bokk. Bokk na ci li koy tegtale yoo xam ne histoire moo koy wane te kenn mënu koo nattable, mooy ba tey fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon moom kenn du ko nattable. Ba tey ñi weddi sunna xanaa duñu weddi ne nag yonente bi moom Madina la daan dox, dox ak a ñëw, ndax dañ koy weddi? Buñ ko weddee weddi loo xam ne moom lu kenn xamul la, loo xam ne xel nangu, ñëpp d'accord nañ, amul wuute, amul wuute ci àdduna bi ne yonente bi Madina la daan dund. Bi mu dundee Makka, Madina la ëpp lu mu dund ci àddunaam. Amul wuute ne fa ñu wax ne fa lañ denc yonente bi, yonente bi foofu lañ ko denc. Yooyu gëm ngeen ko wala gëmoo leen ko? Ñooñu nga xam ne ñooy weddi sunna, yaakaar naa ne dañ koy gëm. Ñu ne leen yooyu ni mu amee noonu la amee ci Madina. Foo dem, foo xam ne da nga fay dem, ñu ne la yonent bi fii la daan jullee ayit. Jullee ayit nekkul ci Alxuraan, waaye dafa am ñoo xam ne ay dafa tawaatur, ay maasi maas ñoo xam ne fa lañ daan dund, ñoom ñëpp ñu ne leen yonent bi bërëb bee la daan jullee ayit, yonent bi bërëb bee la daan jullee istisqa, ñi masjidul Ghamama mu nekk foofu ca Madina. Boo demee ñu la koy wan, istisqa nekkul ci Alxuraan, sunnaa ko indi. Ñu ne la yonent bi fee la ko daan jullee, comme ni nga gëmee ne yonent bi fee lañ ko denc, yonent bi fii la daan dox, lii mooy jàkkaam. Bi nga gëmee ne lii mooy jàkkaam, fee tamit la daan jullee ayit, fee la daan jullee istisqa. Yooyu nekkul ci Alxuraan. Teewul bërëb yi ko yonent bi daan defee ba tey ma nga fa. Kon mooy wane ne sunna kon ci diine bi la bokk, ndax yooyu ay bërëb la yoo xam ne mi ngi fi ba tey. Bërëb yi nga xam ne fa la daan yéenee ci at, jàkka ja nga xam ne fa la yéenee woon ci at ma nga fa ba tey, amul dara lu ci changé, amul ku ci wuute ci àdduna. Ca dem di yéene ci bërëb boobu nekkul ci Alquran. Minbar bi nga xam ne yonent bi dafay daan taxaw di xutba, minbar boobu ma nga fa ba tey. Nii gëmee ne jàkka ji yonent bi fa daan julli, minbar bi fa la daan taxaw di xutba, taxaw di xutba nekkul ci Alquran. Te sax na ci tawaatur ne fa la daan taxaw di xutba, sax na ci tawaatur ne ñii ñoo ko daan noddal, mu leer nañ ñii ñoo ko daan noddal, fii lañ daan taxaw, diw ak diw, diw ak diw la, ñu xam seeni tur. Noddu nekkul ci Alquran, wala boog baatu nodd yi sax, donte Yàlla wax na wa ida naadaytum ila solaa, ida nudiya lis solaa, ñu xam leen ay nit, ñu xam leen. Yooyu yëpp day wane ne kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaam lu wér a wér la, ay tegtal yu koy tegtal dafa leer nañ. Bu ñëwee ci biir Alquran, Alquran daf koo tegtale. Alquran daf ñoo xam ne ñaar am na: wa anzalna alayka alkitaba wal xikma wadkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal xikma. Lan mooy xikma? Imam Shafii nee na boroom xam-xam yi dundandool ci jamonoom, ñi mu xam ñépp ci boroomi xam-xam, wuute wuñ ne xikma fii mooy sunna. Léegi boroom xam-xam yoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ ci jamono imam Shafii, troisième siècle wala deuxième siècle, ñoom ñépp ñu dëppoo ne mooy sunna. Léegi indil ñi nga xam ne ñoo wax ne xikma du sunna wala sunna bokku ci, ñan nga ciy gis nga comparé leen ak ñële? Xel ban la war a mën a nangu ay boroomi xam-xam ak ñoo xam ne daanaka kenn xamul lu ñu xam? Arab bu wér sax mënuñu koo wax, dégguñu sax arab, làkk wi nga xam ne ci la Alxuraan wàcc dégguñu ko, maîtriser wuñ ko ba noppi bëgg a firi. Loolu xel nangu. Waaye ba tey dafa am ay atte yoo xam ne dafa ñëw ci Alxuraan, Alxuraan daf koo junj, ca yooyu ci sunna la sax. Alxuraan woo xamal nañu ne yonente bi dafa am fu mu daan féete lu jiitu muy féete Màkk. Qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka satra al masjid al haram. Loolu day tegtale ne kon lu jiitu Yàlla di wàccee aaya boobu, yonente bi daawul féete ba daawul féete Kaaba gi bu daan julli, feneen la daan féete. Foofu mu daan féete yonente bi ci gën ndigal la ko, ci gën ndigal la ko amee. Ndax Alquran daa dañ cey gis aaya bu Yàlla di wax ne, di wax yonente bi féetal Baytul Maqdis? Loolu amul. Te wér na ne yonente bi daan féete Baytul Maqdis, wér na, ndax Alquran bu waxee ne léegi deel féete fee, mooy am na fu mu daan féete. Foofu mu daan féete ci gan ndigal la ci amoon. Benn nga wax ne yonente bi daf daan def rek ci lu dul ndigal, boo ko waxee weddi, wala nga wax ne Yàllaa ko digal, ñu ne la génnee ko ci Alquran, mënoo ko cee génnee, kon sunna rek moo fi sës. Kon moo ne kon sunna am na, kon lu wér.
Yonente bi suñ Boroom subhanahu wa taala wax ne uxilla lakum laylata siyaami rafathu ila nisaikum, mooy daganal na leen yéen góor ñi koor gi, guddi koor man ngeen a séq ak seeni soxna. Daan ne fal aana baashiruhunna, léegi man ngeen séq ak ñoom. Loolu lu muy tekki mooy dafa xaraamoon, ndax bu fekkoonte noonu ne dafa dagan kon du ñëw naan daganal leen ko, ndax ñoom xam nañ ne dagan. Ak bi ma fal aana baashiruhunna mooy wane ne kon atte bi lu jiitu dafa xaraamoon. Guddi koor doo séq ak sa soxna comme bëccëg gi, te boo xasee ba nelaw jeex na. Ndax loolu xaraamoon, fan la ko Yàlla xaraamale? Yàlla fan la xaraamalee nit ki di séq ak soxnaam ci guddi koor? Ndax Yàlla nee na daganal na ko léegi, kon mooy xaraamoon na. Xaraam googu fan la am? Nekkul ci alquran, ci sunna la ñëw. Ndax xaraam googu nekkul ci alquran, ci wér na ñu ne xaraamoon na moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu boroom mi ngi naan ko yaa ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahalla allahu lak, yow yonente bi lu tax ngay xaraamal lu la Yàlla daganal? Lan la ko Yàlla daganal? Yàlla am na lu mu ko daganalal loo xam ne yonente bi da koo xaraamaloon ba Yàlla wàccee aaya di ko ci yedd. Li ko Yàlla daganalal loolu anamu ci alquran wala ñu ko ci alquran? Am na ngóor suñ ci doon waxal mu daan ne loolu vie privée la. Vie privée moom alquran du ko tudd, vie privée la. Ñu ne leen vie privée kay alquran kay tudd na lu gën a nekk vie privée loolu. Alquran di tudd diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo demee suratul ahzab, wa id taqulu lilladi an'ama allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjak wattaqi llaha wa tubdi fi nafsika wa tuxfi fi nafsika ma allahu mubdihi wa taxsha annaasa wallahu axaqu an taxsha. Loolu moo xaw a gën a nekk vie privée ci loo xam ne koo xam ne dafa amoon yonente day amoon xarit ci takk soxna soos, waaye teewul suñ borom da koo wax ci aaya. Kon bu doon loo xam ne bu doon vie privée Yàlla du ko tudd ci alxuraan, loolu kenn du ko tudd. Kon lu yonente bi dañ koy rey ci lépp. Kon Yàlla loolu mu ne ko li ma la daganalal am na lu mu ko daganalal loo xam ne ci sunna la ko daganale woon, wala dagan gim dagoon ci sunna la daganee, waaye daganul moom ci aaya, ndax gisuñu ko ci aaya, wala boo gisee nga ne aaya sàngam la. Suñ borom di wax ne dafa joxoon ndigal yonenteem bi ak saxaaba yi ñu dagg garab yi tàndarma yi ginnaaw bi nga xamee ne dañoo génnee yahuud yi ci Xaybar, bi leen ijlaawee génne leen, mooy yahuudu Bani Nadir, bi leen génnee seen dëkkukaay. Mu ne suñ borom ne li ngeen dagg ci tàndarma, ci seeni garab yi tàndarma, da ngeen koo dagg ci ndigalu Yàlla ngeen ko daggee. Maa qata'tum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan ala usuliha fa bi idnillah, ci ndigalu Yàlla ngeen ko daganale. Ban aaya la Yàlla wax ne daganal naa leen ngeen dagg garab tàndarma yi? Amul. Kon Yàlla da koo dafa jox yonente bi ndigal ci loo xam ne nekkul alquran, ci leneen sunna la. Loolu sunna, loolu mooy sunna. Te Yàlla wax ne li ngeen def ci ndigalam ngeen ko defee, ngeen ne ndigal yëpp ci alquran la war a ñëw, ndigal li anamu ci alquran nekku ci. Nga ñëw ci aj ji, jaamu Yàllay aj, suñ borom ne alxajju ashhuru maalumaat, ak ay weer yu ñu xam la. Waaw, génneel weer yi ñu xam yooyu ci biir aaya yi, ndax alquran dafa wax ne zul qaada la, zul xijja, dafa ne ay weer yu ñu xam la rek, waaye yu ñu xam la, nekkul weer yu la neex de. Attan naa ñëw ak benn waaye attan naa ñëw daal ne mooy weer yu la neex rek, wala mooy weer ya ma waa Màkka. Déedéet, yow da nga ne lépp lu ñuy def faw dañ ko war a am tegtal ci alquran. Kon bu ñu nee ashhuru maalumaat, faw maalumaat yooyu alquran da ko war a leeral. Alquran leeralu détaillé wut yan weer la, maalumaat rek la wax. Ne wadkurullaha fi ayaamin maadudaat, tuddul ayaamu maadudaat yooyu mooy yan. Suñ borom ne wa adaanu min allahi wa rasulihi ila nnaasi yawma alxajji al akbar, yawma alxajji al akbar rek la wax. Man su ma neexee ne mooy premier août, te mënu ci dara. Su fekkee maanaam sunna duñ jël sunna, su ma neexee ne mooy premier août, ñu ne lan la ma ne dama nattale rek nangam, ndax alxuraan tudd ko moom. Nit ki mënta muusa nga waane ba ne yawmal xajjil akbar fii la ko alxuraan tudd, ne mooy ashra dil xijja, mooy bisu tabaski bi. Yàlla waxu ko de, dana yawmal xajjil akbar. Xam nañ ne ñoom xam nañ ko, sax na ci ñoom. Suñ borom ne fa man tamattaa bil umrati ila al hajj, alxuraan fa man tamattaa rek la wax. Mën naa firi tamattaa bil umrati lu ma neexee, su fekkente ne man du ma jël sunna.
Yonente bi moo leeral lan mooy tamattu bil umrati ila al hajj. Tamattu bil umrati ila al hajj, alquran leerul ko, kenn mënta fexe ba indi lan mooy tamattu bil umrati ila al hajj ci biir alquran karim, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ci biir alquran ñu dëxañ ko ci, kenn mënu ko ci indi. Beneen bi mooy riwaayaatu quran karim. Alquran bëri na ay riwaayaat. Ban riwaaya la ñuy jàng ñoom? Su fekkente ne dañuy weddi, ñuy weddi sunna, ban riwaaya la ñuy jàng? Bu nee riwaaya sàngam, ñu ne ah, riwaaya sàngam bi daa jóge ci diw, yow tudd nga diw sàngam, la nga doon bañ yaa ngi koy def, ne sukkandiku ci ay nit, ci ay càllale, nee nga diw sàngam, diw sàngam moom jël ci diw sàngam, diw sàngam jël diw sàngam ba ci yonente bi. Riwaaya boo jël dafa am càllale ba ci yonente bi. Riwaaya boo jël, Xafs boo ko jëlee dalay yóbbu ba ci yonente bi. Nga jël Warsh naka noonu. Ngóor sax la moo xool mooy mi ngi ciy liggéey, moom mi ngi liggéey ci riwaayaat yi, maanaam ngir càmbar ban moo wér ak ban moo wér. Ci liggéey boobu la nekk. Liggéey boobu nag ñi ngi xaar, ñi ngi koy ñaan mu gaaw ci, noppi ci. Ñi xam nee na moom ci xam-xamam ak dégg gum dégg arab war naa mën a xam ne riwaayaat yi ban moo ci wér ak ban moo ci wérul. Fan la koy teg nag? Loolu mooy problème ba. Ndax riwaayaat bu mu ne moo wér rek, na mu saxee nu mel noonu la moroomam saxee, ñoo bokk même ni ñu saxee. Benn bee dafa tawaatur, bee tawaatur, nga ne bee wér na, bii wérul. Su boobaa moom na nga def ba lijjanti ko dana jafe lool, dana jafe lool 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 lool. Kon waxtaan wi muy gudd, waaye ci kàttal mooy buñ fi doon toog di lim ay tegtal yoo xam ne mooy wane sunna ni mu wéree, ni mu dalee xel, kenn waxtaan wi mën nañ fee fanaan te loolu du jeex. Moo tax ñi nga xam ne sax ay noonu lislaam lañ nekkoon, nekk ay occidental, ñu leen tudd ay nekk ci Occident, ñu leen tudde ay orientaliste, muy al mustashriqun. Ñi nga xam ne ci ñoom xaw nañ maanu, xam nañ am ak maanute, bu ñu càmbaree xadiis yi xool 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 xool, dañ lii war naa mën a nekk lu wér, xel nangu na ko. Ñu bari ci ñoom wax nañ lu mel noonu. Ba Margoliouth moom ci boppam dane li yafxaril muslimuuna bi ilmi xadiisihim ma sha Allah, te julli ñi war nañ mën a puukarewu ci seen xam-xamu xadiis bi, ndax dañ koo seeta seet, jàngat ko ci anam gu nekk, ñu gis ni ñii daal niñ ko ñegee, niñ ñegee xadis bi daal, niñ ñegee xadis yéeme na, kenn mënu cee tàbbal lu ci bokkut lu dul ni danañ ko rot ci sànni. Loo ci tàbbal ak lu mu tuuti benn baat sax, da ngay gis xadis bi ñëw lépp wér, ñu daal ci seppi benn baat, daal ne baat bi moom dañ ko ca yokk, diwa ko ci yokk, bokku ci, charge. Loolu mooy charge sànni bi. Benn baat la, baat boobu daa demoon, daa jàppoon ne day jàll, wala ki ko yokk jàppoon ne day jàll, wala ki ko yokk sax jublu ko ci woon yokk, daa juum, daa ko ci yokk, xamu ci dara, waaye boroom xam-xam yi ñëw daal koy seet ni bii di boroom da cee juum, ñu ne haadi ziyaada shadda, haadi ziyaada munkara, wahima fulaan, axtaa fulaan. Loolu ñu ngi koy dégg, ñu ngi koy gis, kenn xam nu mu toll. Kon mooy wane ne kon lu dal xel la, loo xam ne jullit ñi mën nañoo nelaw ba yendoor, xam ne seen xam ne xadiis sonne nañ ci liñ ci liggéey, kenn mënu koo yàq, amul dara lu ci mën a nattable, lu ci nit ki mën a sikk sàkk ak di jiixi jaaxal ci boppam, naan ah boo moytuwul gaa yi li ñu wax nangam, déedéet, fekk dangaa xamul rek. Kon yooyu nga xam ne ay nit a ngi koy woote di ci réeral ay nit, ñi nga xam ne ñoom lay jaaxal mooy ñi nga xam ne xamuñu, waaye ñi nga xam ne xamuñu xadis fan la jaar ba yegsi, xamuñu fan la jaar ba yegsi. Kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Lépp loo xam ne wax nañ ko fii mu nekk loo xam ne lu jub ci suñu borom subhanahu wa taala la ak dimbalam, lépp loo xam ne dëng na ci matadik doomu aadama la. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.